Cabinet Xelkom xéewal tey la ñu gën a saytu garab ya, gën ko bàyyi xel, ndax saafara lépp lu jëm ci jafe-jafe ak jàngoroy doomu aadama yi moo leen tax a jóg. Cabinet Xelkom xéewal daal dinay matale ci wàllu médecine traditionnelle. Xelkom xéewal liggéey ba sell na ta gaaw. Ka nekk ca bopp ba di Seydina Ousmane Sourang, taalibe Serigne Saliou Mbàkke la, bëgg boppam, respecté ay nitam, la ko ñépp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon. Xelkom xéewal, YouTube, TikTok, Facebook, di nga ko fa fekk. Booy bind rek loo bëgg a xam ca ñoom da nga ko fa fekk. La cay bonus nag tey spécial ba bitim réew.
Yaa xayra dayfin.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi aousu bika min hamasati sayatin wa aousu bika rabbi an yaxdaroon. Gannaaw bu ma sant Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala, julliwaat ci ab yonent sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu kilifa yi, te leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéene ji ñu am ci liggéey lislaam, Yàlla sama borom bi subhanahu wa taala defal leen ci la koy jot. Noonu la ñu nuyoo ak siyaare bu baax mboolem mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñu topp ci cabine médical Xelcom Xéewal ci biir réew mi ak bitim réew. Mbokk yi, di leen ñaan ngeen aimé te abonné te partagé li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Incha allah rabbi, mbokk yi, mu fas yéene ànd ak yéen ci secret bu baax lool, bu am solo lool, ci wàllum jigéen ji matu, ci wàllum jigéen ji matu. Kon loo am solo la, loo xam ne ni bëgg nañ secret bi, képp koo xam ne ni Yàlla taw feexe na la nga mën caa jot, incha allah rabbi. Waaye di ñaan na ngeen aimé bu baax, waaye ngeen partagé vidéo bi, ndax yaatal ak yaatal la Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu waxoon ne du ma fekk la Yàlla yaatal ma di ko xatal. Kon incha allah bi ngeen yaatal baax, yéen itam ngeen yaatal baax a baax. Dinañ ak siyaare baax sama secrétaire soxna Adama ci 75 440 93 70. Maa ngi koy nuyu di ko siyaare, di ko jaajëfal baax ci liggéey ba am solo bi nga xam ne nii mu ngi ñu ci jàppale. Mbokk yi, jigéen juy am doom wala jigéen ju toll ci diggante te war a matu te bëgg Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala dimbali ko ba mu gaaw a matu ci jàmm ak salaam. Ma leeral ci tuuti bala ma ñëw ci secret bi. Jigéen dañuy gis ne bu tolloo diggante, su xasee commencé passé 3 mois, 4 mois jëm kaw, da ngay digg ñaa daa wane lor. Rawat na su demee ba toll ci 8 mois yi jàpp 9 mois yi, da ngay digg ñu naan daa wane lor. Ay waay, daa wane lor. Waaye tey ñoom moytandiku baatu daa wane lor, ndax lii dafa am ci làmmiñ yoo xam ne dañoo barkeel ba lu ñu wax rek loolu day taal di tabbi te kooku. Wax gis ngeen suñu sang ba de Sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu anhu daawul nangu kenn di jël baat bu ñaaw wala baat bu diis di ko jëmale ci mbokkam jullit, rawat na mbokkam taalibe mi nga nekkal. Léeg-léeg nag am ñoo xam dañ ci def waaye duñ bàyyi xel mooy lan. Li ma bëgg jàngale wala li ma bëgg fàttali mooy lan? Mooy ki tollu diggante buñ ko jàppee ku war na lor wala ñu naan ko daa war na lor, dafa tollu diggante, Yàlla na mucc ci jàmm ak salaam. Gis nga sax kon baatu mucc day dellusiwaat. Moom di daa war na lor, moom di yóbbu nañ ko hôpital, moom de muccugut, muccugut seet. Kon dafa mel ni dañoo teg ñaari balance. Waaw, dañoo teg balance, teg ñaari peesekaay, nga xam ne ñaari balance yi, benn ba ci di xool ban mooy wat muram ji, ñii di xool gauche ba, ñii di xool droite ba, ñii naan bii gën a diis, ñii naan bii gën a diis. Nga xam ne saa yu ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dimbale ba mu am doom ci jàmm ak salaam, lan la ñuy wax? Mucc na, alhamdulilah, mucc na si jàmm. Ah, moom day wax dëgg Yàlla day ay mbiram yéeme na lool. Waaw, kee de dañ ko mujj opéré sax. Ah waaw, dañ ko mujj opéré, dañ ko mujj rawale hôpital sàngam. Seet, dégg nga, dañ ko mujj rawale. Ñii naan dañ ko mujj jàllale, waaye ñii naan dañ ko mujj rawale hôpital sàngam. Nga dégg ñenn ñi naan ak temps bi mu toll, waaw, naka la ñuy opéré nit ba pare di ko jàllalewaat? Nga dégg ñi naan naka la jigéen demee ba toll ci weeram, ba toll ci ay heure am, ñu koy jàllalewaat di ko dang-dangi ak oto yooyu yi ñu koy yeb, wala taxi bañ koy yeb, wala ambulance bañ koy yeb, wala wala. Loolu lépp kon nga gis ne dafa am ay jafe-jafe yoo xam ne day làmb ak lool. Loolu nag am natt la, ndax natt boo xam ne nii bu la suñu borom subhaanahu wa taala tastee ci nattu bi, nag nga koy muñee bu jàll rek, alhamdulilah, xéwal moo ci topp. Ndax am doom xam ngeen neex na, xéwal la, tawfeex la. Ndax gis ngeen sax ki nekk ci ab néegu sëy di sëy, li fii ak amul doom du am jàmm, parce que ñenn ña koy xoolee bëtub kii dafa nangut am doom wala kii dafa bëggut am doom.
Rawat na yenn goro yi nga xam ne nii seen deret da leen a jege ba saa yu ñu jógee sax di xas seen goro la lañ ko wax ba nga fi sëy see ba léegi mënoo am doom, man dama bëgg a gis sama sët. Waaye yow goro be, ndax yow yaay may sët? Yow bu fekkee da nga bëgg gis sët, may ko sët. Kenn mooy may sët, mooy Allahu waaye doon Yàlla buur bi. Mais moo wax ne dee leen ma ñaan ma leen di may, ngeen may sant ma leen di dolli. Kon nañ ko ñaan mu ñuy may, ñu koy sant mu ñuy dolli. Ñaan yooyu nag ci lañ bëgg ñëw incha allah rabbi. Kon danaa ci andi ay tegtal yu bëri, door la andil bi ngay naan yow. Danaa la andil ay tegtal yu bëri, ndax boo ci mënul rek man ba ca des. Waaye dafa am li ñuy wax efficacité, yoo xam ne alhamdulilah dafa efficacité trop ci côté booba. Da nga gis ñenn ñi seeni soxna bu ñuy dem hôpital ngir toll ci seeni waxtu, lan la ñuy wax ku góor gi? Yolomalal sa tubéy, yolomalal sa tubéy. Tekki woon ne tekki sa tubéy yolomal, waaye dañoo bëgg nga sol benn mbubb mu mag rek, bañ a sol tubéy. Loolu moom mag ña ñoo xam lañ ca namoon ngir bëgg ak jàppandal, ngir yërmande jege. Da nga gis sax lenn ci tubaab bi seeni soxna bu ñuy matu dañ koy jege ndeysaan, di ñeewantal ci moom ndax gis lemi daj. Loolu kon lu baax la, ndax jege ga nga ko jege dana tax nga gën a am ci moom ñeewantal, di gis lemi daj. Waaye léeg-léeg lenn ci soxna yi ndeysaan dem hôpital, wallahi Yàlla xam na doom sax duñ ko bëgg amati. Ndax lan? Mama bañ tolloo diggante seen borom kër da leen tottiri, seeni gor da leen tottiri, seeni rakki borom kër wala seeni may borom kër da leen tottiri, te duñ comprendre mukk ne jigéen ji saa yoo demee ba tollu diggante day am changement, maanaam nam daa neexee deret du ko neexee te deret day naqar deret, day nekkaat beneen nit. Lan moo waral loolu? Mooy li mu yor ci biiram bi moo waral loolu. Kon loolu il faut yéen gor yi ngeen nga comprendre, waaye yéen rakki jëkkër yi, yéen magi jëkkër yi, waaye yéen ñi nekk ci kër gi rek, yéen famille bi rek ci gàttal, parce que fenn fu ci ne boo ci bëggee seppi dana jël temps bu gudd. Loolu kon léeg-léeg ngeen gis ne jigéen day woyof, neex a waxal lool, waaye bu tollu benn moment bi rek da ngay gis ne day am changement. Loolu lim àndal moo tax nañ leen di comprendre, nañ leen dimbale. Nga gis ne day tollu moment boo xam ne ni day dem moom kër gi du ko saf dara, génn kër gi rek lay bëgg. Mu demati hôpital, toll ci ay guddeem, toll ci ay waxtoom, war a am doom, dem sage-femme ba. Léeg-léeg mu daje si sage-femme yu ñàkk teggin, ñu baal ma, defal nii, defal nii, ba nga cee nekk dafa neexoon. Waaye yow ndax sage-femme bi lii moo tax ñu teg la ci hôpital bi? Déedéet, dimbale ko ba lii mu nekk ci moom mu dañ ci jàmm ak salaam. Su ëllëgee bu la gisee xolam day sedd. Waaye maman bi mu toll nga war koo dara, soxna si muñal, defal ko ba métti woo mu ànd ak mu dañ ci jàmm ak salaam, waaye doo ko def. Su ëllëgee sax bu ñëwee hôpital dalay xool ciib bëtu ciib, kii ni ma ko bañee, kii ni ma soofee, ci maa naa ko lal ma noon ko kii kay wax yoo xam du àgg, waaye li ko métti moo Yàlla rek ñoo ko xam, nga xam ne ci xolam lay des. Loolu ëllëg yow sage-femme bi man la topp ba tàbb ci sa njaboot. Ndax Olof Njaay day faral di wax naan saan wuy dem di dellusi wu ndaw doy na ci doj. Boo koy sànni, xam nga bu ñu ne saan aw saan la, moo xam aw yar la, moo xam bal tënk la, moo xam aw xeer la, waaye wuy dem di dellusi wu ndaw doy na ci. Loolu mooy lan? Nit ki boo koy teg wala nga koy wax lu ko neexut, wax ju yem doy na ci. Waaye ndeysaan, oh, métti moom dajoon ci kër gi, ñëw ci hôpital bi jàpp ne kii moo ko war a soutenir, kooka gën ko ñàkkee kers. Defal ni man, soo mëntu def ni man nga wax ba ma am sa jot. Commencé nekk ci soxna si di ko dimbali ngir moom maanaam war matu dem ba ci biir téléphone am ne kar, allo, ça va, na nga def, yaa ngi ci jàmm, man de maa ngi ci hôpital bi, waaye damaa yor soxna soo xam ne nii commencé yàq ab deram. Waaye yéen soxna yi lii ngeen ko dundee métti na, waaye mas sa coono, mas sa coono. Yow doo kal doo li may faral di wax lenn ci samay malade yi may jëflanteel, ma ne leen man saa yu malade bi ñëwee la may def mooy jël jëmmam teg ci sama place, jël jëmmam moom ci sama place.
Jël sama jëmm teg seen place ñoom. Maanaam ñoom ci gàttal, su doon man ki ñëw ci man, su doon man naka lay bëggee ku ma ko taxaw, man noonu lay jëflante ak ñoom, te ñi may seetaan xam nañ ci dara. Kon malade bi ñëw ci yow am ci yow yaakaar, da nga ko war a dalal, da nga ko war a dimbale, da nga ko war a soutenir ba soo ëllëgee bu jàqee wala mu jaaxle wala mu gis ko jàq wala mu gis ko jaaxle, da koy man di daal di joxañ ne ko demal barab sàngam. Ngir lan? Jàmm jëm fi amee woon. Man hôpital sàngam wax dëgg Yàlla bëgguma faa dem, man de wax dëgg Yàlla ku ma dégg sax doo fa dem. Hôpital sàngam lu mu sori sori moo ma gënal hôpital bu jege bi, ndax lan? Ka fa ne dafa ñàkk kersa, dafa ñàkk teggin. Man ci téléphone am ba de malade bi daal suba ba léegi mu ngi fi, wala si guddi ba léegi mu ngi fi, waaye nangam nangam, defal nii defal naa, waxoon nañ ko naan say garab mu bañ, fekk moom ma nga commencé fayantoo, ndax ba mu waree def visite defutoon visite, lam ci war a fay ci xaalis moo tax moom mu koy xoñal ngir bu ëllëgee. Te nga ko dimbali te Yàlla tax, defal ko, soutenir ko ba noppee nga teg ko ci yow ne ko nag lii li waral mu métti mooy danga wàcc fa nga waroon a jaar. Bu ëllëgee del jaar ci yoon wi, del jaar ci ay yoon wi ci wàllu sababu saayir. Mais léegi kër docteur, man dama koy wax ay maintes fois, wallahi dama koy wax ci samay émission yu bari, dama ne hôpital léegi la xew ci dëkk àll yi, waaye ci taax gi rek la amoon, taax gi du fu ne la amoon. Mais buñ demee ba léegi kenn ko ci na bëgg na ay hôpital bara sàngam, bëgg na ay pharmacien nangam. Mbokk yi, man sama jëmm ak ñeneen ñu dul man di ma seetaan nii sax, yow sa jëmm, yow waaw yow waaw yow ñaata nit nga xam ñoo xam ne nii toll lañ diggante ba am doom te xamuy yoonu hôpital. Dëkk àll yi dafa jeex, wallaay laasim, Yàlla xam ne loolu. Mais nag léegi dem nañ ba ko tollu diggante dem ba war a matutu dem hôpital sax, soo yeexee am na loo ci fekk. Nañu dimbali jaam Yàlla yi, waaye sonn nañ de, wala ñenn ñi sonn nañ. Loola mën a dimbali ci loolu mooy da ngay dellu ci alxuraanu karim, jëlal incha allah rabbi. Kon liñ lay jox mu ngi noonu, waaye doon naa la junj léegi ne la ku góor ki na yolamal tubayam, loolu baax na ci. Waaye dellu ci alxuraanu karim, faatixatul kitaab mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siraatal mustaqim siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalliin amin. Fatiha aaya boo def alhamdulillahi rabbil alamin, yaa latiifu yaa latiifu yaa latiifu yaa latiifu yaa latiifu ba muy juróom-ñeenti yoon. Rahmaani rahim yaa latiifu yaa latiifu ba muy juróom-ñeenti yoon. Insha allahu rabbi saa yu demee ba nga xam ne nii ma nga jëm ci hôpital ba, moo xam taxim la war wala dañ ko yóbbu ci otoom wala oto borom këram wala ci sareet wala moo dox dem, waaye saa yoonu cëpp bay dugg ci hôpital ba rek nañ ko jox saafara sa insha allah rabbi mu naan door dem. Lenn ci médecin sax léegi comprendre nañ, dañuy gis ne léegi am na ñoo xam ne nii dañ naan la andaale woo dara andaale woo dara, xanaa bind luñ ko dara. Jërëjëf, macha allah. Kon nun nga def nga jëfandikoo ko, bind ko wala nga bind ko, yomb na, yomb na. Am na ko xam ne bu nga salaaji 5000 lay bañ, am na ko xam ne 10 000 lay bañ, ndax dana daa seer, te pourtant la mu ñàkk ci hôpital ba day xamugo naka lay toll. Kon rek waaye na leen yenn yi jaral, ndax seeni soxna bañ a sonn ci matu bi. Opéré xam nga ni mu méttee, opéré benn yoon, ñaari yoon jëm ñett, kooku bu yàggee lam mënoon sax benn yoon rek bu la ko opéré la nga mënoon doo ko mënati. Waa kon rek waaye te ñoo jéem a taxawoo soxna yi, di leen jéem a lijjanti wala ñoo toll ci matu, ndax bu nee ba toll ca ñu mën a am doom ci jàmm ak salaam. Te lii daal indi doon Faatiha di ngay bind waaye boo def nga def latifu 29 wala latifu 9, yaa latifu 9, yaa latifu 9 rek incha allah. Waaw, soo ko mënoon nag nga jàng ko 129 yi moo gën. Jàng moom yomb na, jàng moom mën nga def 129 incha allah. Soo mënoon ko jàng, utal ko jàngal. Dafa mel ni fardul xayn ak fardul kifaay rek. Waaw, dama la ko misaale noonu, waxuma la moom la, dama la comme noonu. Soo ko mënoon utal ko la ko defal, soo ko mënee nga def ko. Yow soxna sax boo ko mënee defal ko sa bopp. Waaw, bu fekkee ne moment ba nga xam ne yaa ngi dem hôpital doo ko tal te mën nga ko jamono bii, bindal denc. Bu la Yàlla dimbalee nga dem ba war faa dem, nga ne sama saafara sa kat Am lii xoojal ma ko ma naan ko, waaye jamono boobu bu ko bind rek xooj de, bindal denc ba jamono boobu nga door a xooj na. Tey li leen intro incha Allah bi. Beneen yoon sax mën na maa ñëwaat ci bisimillahi rahmaani rahim, ñëw ci yéen incha Allah rabbi ci yeneen baat yoo xam ne ni yomb la, wala ñu sax ñu waaw jëlal jëlal, waaw, bisimillahi rahmaani rahim ngi jël rek. Gis nga bisimillahi rahmaani rahim ngay bind ñett ñett, bu góor ak bu jigéen ak bu nguunu ñaan. Waaw, benn bi da nga koy bind tomb ko, sadd ko, maas ko. Ñaar doo ko bind tomb ko, sadd ko, waaye doo ko maas. Bu ñetteel bi da nga koy bind, doo ko tomb, doo ko sadd, doo ko maas. Mooy bisimillahi rahmaani rahim. Soo ko bind nag da ngay ubbiwaale miim bi ak xoo yi. Comme ci misaal bisimillahi laay, maanaam xoogoogu da nga koy yaatal. Su ñëwee nga def ci huwa arrahmaani, nga def ci asamadu, arrahimi nga def ci wahaabu. Waaye noonu nga koy toppee incha Allah rabbi ba ñetti bisimillahi rahmaani yëpp mat nga def ko. Jërëjëf sama technicien, jërëjëf, macha Allah. Ma nga noonu kon, mu nga noonu ngeen gis ci ba écran bi. Jërëjëf, noonu rek nga koy defee. Jàppalee na leen mooy weexal gi, mooy partager rek ndax mbokk yi jot ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waaw, ku bëgg faju rek lu jëm ci wàllu tawat yi, man ngaa jokkoo ñun ci 77 861 53 25. Seen mbokk, seen xarit Seydina Ousmane. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada, mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi. Nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.